Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.
Mise à la vente d'une Mercedes classe E 6 cylindres, carburant, essence, full option, année 2016, intérieur cuir, aucun défaut signalé. Contact 77 301 59 35 ou le 77 484 87 98.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax a baax. Mbokk yi, ñoo ngi fii Grand Yoff seet si ki nga xamante ni nii mooy Fouta Production. Mbokk yi, tey ñoo ngi fii ànd ak waa Lutte Sénégal ak Nduufa TV, seet si ki nga xamante ni mooy Fouta, bëgg waxtaan ak moom ci làmb, bëgg waxtaan ak moom ci actualité yi nga xamante ni am na ci réew mi. Ndax mbokk yi, tëggoon na combat, jóge fa tëggaat beneen combat, ñu dégg ko ci yeneen projet yoo xamante ne ay combat yu mag la. Bëgg nañ cee waxtaan ak moom. Dama koy bàyyi mu nuyoo, ñu doog a wéyal waxtaan wi. Fouta, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Ouzin. Gannaaw ba ma sante Yàlla, di julli si yonent bi, di ñaanal samay ñaari waajur fi ñu tëdd, yal na leen gënal fi ñu jóge. Di nuyu sama mbokk Haalpulaar yëpp, kala bio mbiyu mbimaami. Di ñaanal Serigne Mbaye Sy Mansour, xalif général des Tidianes, yal na ko Yàlla may wér. Di ko ñaanal Cheikh Bassirou Mountaga Daha Cheikh Oumar, moom it yal na Yàlla may ko wér. Di ko ñaanal Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides. Di nuyu sama wasila, sama Serigne Thierno Abdourahmane Bari Boghal, di sama Serigne, nit ku may ñaanal guddi ak bëccëg, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam, may ko wér. Di nuyu njabootu Cheikh Umarul Fuutiwu Taal yëpp. Di jëlaat nuyoo bi di ko teg ci sama sëriñ, sama xarit, sama wasila, Serigne Adi Sy, di sëtu Seydi Hadji Malick. Mu teg nuyoo bi ci loxo, mu nuyul ma famille bi yëpp. Maa ngi leen di gërëm, njabootu Seydi Hadji Malick yëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di ñaan réew mi yàlla na fi Yàlla def jàmm. Di nuyu waa Grand Yoff, di nuyu sama staff Fouta Production bi yëpp, maa ngi leen di nuyu.
Ñu gis la nga génnoon ci benn combat mu doxoon ci diggante Serpent ak ki nga xamante ni mooy Pokola. Ñu ne déetawaay nga jëlaat Serpent jox ko ki nga xamante mooy Boulal. Boulal ñu gën ñu ko gis ci làmb, mu bokk ci mbëru Lansar yi, bokk ci ñoo xamante ni waa Lansar dañoo am ci moom yaakaar. Lan mooy inspiration bi ba nga boole leen ñoom ñaar? Parce que nag ay luñ ci mën a wax mooy ay adversaire de taille lañu.
Waaw, làmb jooju Ouzin, loolu wax nañ ci, mun naa ne amateur yee bëgg làmb ji, ñoo ko sàkku si man ne ma dox ko, boo ko doxee làmb ju neex la. Looloo waral ma dox ko, Yàlla dogal mu sotti. Di nuyu ñoom ñaar seeni ménagères yi de passage, Abdou Bakhoum ak Père Max Mbargane, ndax yombalal nañ ma affaire yi carrément. Làmb ju neex la, wax dëgg Yàlla, làmb joo xamante ne keroog rek mun naa ne seen première sortie def présentation rek, oh loolu leneen la.
Mbaa fu ne la appel di jógee. Combat bi nu mu def ba mu taxaw.
Waaye fu ne la ma nit woowee téléphone.
Mais démarche bi métti woon na.
Waaw, métti woon na, mais sant Yàlla rek. Métti woon na trop parce que man nekk naa nit koo xamante ne man du ma xëccoo mbër. Bala may xëccoo làmb yii nii, déedéet. Damay ànd ak dal ak tey rek. Man bu ma doxee ci loolu, dégg am na ñeneen ñu si ne rek, damay reculer bàyyi. Mais bu ma leeree ne tey jii nii lii mun na sotte si samay loxo, du ma si sonn. Métti woon na départ bi, mais Yàlla dogal na sotti na ak jàmm. Waaw, làmb ju neex la, Ouzin, làmb joo xamante ne oh leneen la, làmb dër bi la, Pikine jàmm gën. Waaw, jot naa appel fu ne, xamoo loo taxawal, xamoo lii. Dama ne sax bu ñuy dajawaat loolu foog ma waaj ko quoi, ndax bii paase rek lu ne mënoon na si xëj, mais Yàllaa si sotti ndox bu sedd daal waaye.
Am na date wala amagul date?
Non, am nañ date, incha Allah, am nañ date mois de mars bi bu soobee Yàlla.
Mois de mars bi.
Waaw.
Ñu gis la nga taxawal combat boobu, ñëpp naan combat espoir, combat espoir, ñu jékki-jékki déggaat Fouta ci yeneen combat, combat yu mag mag nag. Ndax bi ñu fi mujjee jógee toog di waxtaan man ak yow, nga da nga ne ma sama xel ci combat bu mag la nekk. Man la déet, waaye nga ne ma ci laa jëm. Mais dafa am lu ma dégg, combat bu mag boo xam te ne dégg naa ko, yaa ngi ci. Fan nga toll ci combat boobu?
Waaw, maa ngi si comme bii paase rek, la nga fi fekkoon rek laa lay waxaat. Parce que ñu bëri da ngay wax dara, ñi yaakaar ne da ngay caaxaan ak mbala da ngay xumbal mbala da ngay bëgg bës mbala yooyu. Ñun weesu nañu foofu. Dafa am fu ñu teg suñu bët. Ñuy ay doomu réew mi, dëkk ci réew mi. Pourquoi pas liñ doon wut am nañ ko, muy expérience.
Tey am na loo xam ne xam nañ ko, xam nañ ni ñuy tëggee làmb, xam nañ ni ñuy décrocher combat yi, xam nañ ni ñuy décrocher combat yu mag yi. Buñ fa tollee am leneen lu ñu gis teg si suñu bët, am nañ droit dox ko. Dañ ko dox, woo ñaari mbër yi, waxtaan seeg ñoom, xool ndax combat bi war na mun a taxaw. Mais xam nga rek.
Balaa nga yéegi sax, dama koy leeral mu dox ci diggante Zos ak ki nga xamante ni mooy Moussa Ndoye. Moussa Ndoye dañu koo seeti wax ak moom, mu wax ay waxam. Ma seeti Zos, Zos ne moom li ko metti mooy la moo tax Moussa Ndoye buy wax du tudd turam. Noonu Moussa Ndoye tudd ne Zos laa bëgg a bëre. Moussa Ndoye génn ne moo ngi dem entraîné ji. Bés bu ñu ko woowee ne ko sa combat ak Zos, mu dagg billet ñëw signé ba pare dellu. Te defe naa ne jot nga wax ak waa camp Zos, jot nga wax ak waa camp ki nga xamante ne mooy Moussa Ndoye. Fan nga ci toll?
Waaw, maa ngi si doon déggante ak ñoom, ñoom ñaar ñëpp, mais ay réglage yu ndaw a des rek ak problème mu kase rek, ci loolu lañ nekk di waxtaan. Mais am naa yaakaar ne wax dëgg Yàlla, li may ñaan Yàlla rek mooy mu sotti. Mais ñoom it nañu xam ne ñun tam ay ndaw lañu. Waaw, dañoo dugg si làmb, xam nga, pour jàppale làmb. Kon bu amee fu
Làmb du ko dàq.
Làmb ju neex la, Ouzin.
Parce que Zos nee na dafa xam saaxu Moussa Ndoye, parce que duggoon na fa Garga Mbossé daan ko. Moussa Ndoye nee na li ko metti Garga Mbossé ko tegoon, bés bu Zos ñëwee mu fayeeku ko ba Garga sax fa mu nekk day daw ñëw.
Déggoo li ma la wax, làmb ju neex la laa lay wax nii. Ñoom ñaar ñëpp, ba ma leen woowee di wax ak ñoom, ku si nekk si ñoom da ngaa bëgg combat bi. Ñoom ñaar ñëpp pare nañu, mais kase bi rek ci la ñuy xaw a def nii tuuti daal. Waaw, mais làmb dàqul loolu, làmb ju neex la wax dëgg Yàlla. Te kam la ma waxoon bee paase rek, ñëwuñu pour xumbal mbala pour wax loo xamante ne buzz la mbala dara. Li ñuy wax dañ ko gëm, làmb ji dañ ko bëgg tëgg ci kattanu Yàlla. Ci loolu la ñu ne, làkkatuwuñ ci nekk di dox doxu suuf ba mu sotti ñu génn di wax déedéet. Li ñu bëgg la, ambition boobu la ñu am, te ci loolu lañ nekk, te am nañ yaakaar bu soobee Yàlla dina sotti.
Mais nekk jeune di jàppale ay xale, di tëgg ay làmb, di jël say moyens def ci, amuloo sponsor. Ban appel ngay lancé waat sponsor yi ak ban appel ngay lancé ñi nga xamante ni bëgg nañu jàppale jeunes yi? Ban appel ngay lancé ñi nga xamante ni sponsor yi bëgg nañoo ñëw ci làmb, xool ñi nga xamante ni soxla nañu ko dëgg dëgg dëgg, ñu jàpp ci, lan nga leen di wax?
Waaw, li ñu leen tàllal loxo rek, du ma wax man sax, mais ñëpp ñu ne ci làmb rek, promoteur bu yëkkati alalam dugal ko ci làmb rek, pour man boo ci defee 10 dërëm, gars yi war nañu mun a ñëw jàpp si, ndax làmb dafa métti. Tey boo amul sponsor rek mbala amoo mbër yoo xam ne am nañu mbooloo pour nga dëgg tëgg làmb diig day yomb quoi. Mais dañuy ñaan Yàlla rek lépp yal na ko Yàlla yombalal. Ñun ñëpp nag, man du ma ñaanal sama bopp kese, sama mbokku promoteur yëpp, képp ku ci am bis, Yàlla na ne Yàlla yombal lépp ba mu sotti ak jàmm, ba li nga bëgg nga am ko ci. Ndax tey ñun ñëpp ay doomu aadama lañ te ay xale lañu. Man yéene bi ma am mooy ñun ñëpp nañu réussir ci li ñuy def. Làmb mun a avancer, mbër yi mun si gis suñu bopp, seen bopp. Yéen it presse en ligne bi ngeen mun si gis seen bopp. Képp ku nga xamante da ngay yëngu sa làmb rek nga mun see gis sa bopp. Waaw, mais métti na trop. Sponsor yëpp dañ leen di tàllal loxo ñu ñëw jàpp si làmb ji. Ndax yombul nga génnee ay millions def ko ci làmb, li nga bëgg tamit mënoo ko ci am. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di tàllal loxo, ay doomu réew mi lañu, fii lañ juddoo, fii lañ yoroo, amuñu tamit lu dul réew mi, na si gars yi ñëw jàpp daal waaye.
Boo amoon loo xamante ni bëggoon nga ko wax te su sama xel demu ci, lan lay nekk?
Waaw, li ma bëggoon wax, comme sa xel demu ci, tey man dafa am affaire yu bëri yu may nakarlu ci làmb. Surtout ménagères yi nag, du ma ne ñëpp quoi, mais ñenn ci ménagères yi. Li yàq làmb ji ci la ñu bokk. Foog ñuy xam loolu. Sama waxu démb mooy sama waxu. Dafa am lu bëri lu nekk ci làmb loo xamante ne tey jii nii dama koy nakarlu di ko ñaawlu. Si côté ménagères yi laay wax nag. Tey jii nii, sama waxu démb mooy sama waxu tey. Nañu xam ne ñun suñu alal la ñu yor di ko def ci làmb. Ñoom du seen 10 dërëm bu ñu yëkkati def ko ci làmb. Au contraire, xaalisu làmb rek la ñuy dundee. Amaluñu làmb benn njëriñ, mais làmb moo leen amal njëriñ. Nañuy def loolu seen biir bopp di ko xam. Tey ñi la yàq làmb yëpp, ñoom ci lañ bokk. Du ma ne ñëpp nag, am na si ñoo xamante képp ku si gis sa bopp rek ci wax ji, jàppal na yow si nga bokk. Képp ku ko rafetlu nag, jàppal na yow it bokkoo ci.
Da nga mës a tëgg làmb am ci ay détails yoo xamante ni nii jóge na ci ñoom, wala boog ñu lay ñu maanaam nga am problème ci détails yu mel noonu?
Waaye ci laa dëkk laa la nga naa ma lan, du ñu ay nit nga ne ma lan, da ngay nekk di dox mbër. Woo di wax ko ba mu la amul problème, wool sama ménagère, nga woo ménagère am. Léegi doo paree gum wax sax, yow beneen promoteur woowaat ménagère mu yàq xelam naan la bul bëreel diw, diw yorul. Dafa may geste yoo xam ne dañ koy def ci làmb, man ma siy teg.
Da ngay woo manager, da ngay woo mbër, wax ak moom, mu boole la ak ñi mu lay booleel.
Nga dikkaat ñu waat mbër bi ne ko bul bëril diw parce que diw amul xaalis. Boo ci duggee wóorul sa reliquat mën nga cee bañ a.
Noonu la ñuy yàqee laala xelam ba mu yàqatiku. Yàqu ko li nga wax ni noonu lañ koy defee. Ñoom daal li ñuy bëgg, yow booy def dara, yow promoteur bi ngay jaar si ñoom, bañ a jaar si mbër bi. Bu ko defee la ñuy bëgg.
Dañuy bëgg lépp looy def nga jiital leen ci ñoom.
Ñoom.
Boo leen ci jiitalu daal, ñoom li leen ci arrangé wul, ñu xool nu ko kii.
Voilà, nga xam ne nag bu ko defee ñoom boo jaaree si ñoom la ñu bëgg yëpp dinañ ko lijjante. Yaa ngi dégg? Lañ ci bëgg am ñu am ko si rocc si lañ ci rocc mu dem nekk si leneen. Te dafa neexul yow nga yëkkati ay millions di ko dugal si làmb, ñoom ñu toog fu ñu toog rek di dem di dikk di ñëw. Boo nee benn ñu ne la fukk, mel ni ñoom làmb ji ñoom ñoo ko moom, mbala ñoom seeni maama sos làmb ji, mbala ñoom. Man dama xamul, des fois damay toog di imaginer ma ñii ban façon doomu aadama lañu. Bu ñu fayee mbër nga jël xaalis bi def si la la neex, ñëw naan ko dañ la dagg, dañ la lii, dañ la nangam. Bu promoteur bi wootee wax waxu mbër bi nga ne non li nga ko fay dafa ndaw, fay ko nangam, kii day indi lu ëpp lii, kii day indi lu ëpp nangam. Bala sa mbokku promoteur woo leen si suuf ñi yàqu combat bi. Da ngay taxawal combat ba dara desul lu dul avance ñëw, ñi woo benn promoteur léegi ne ko i Thier de woote na combat bi dox na ko léegi mu sotti, lii la ci fay. Bu doon sama sago yow nga jël ko, yow laa ko yéene. Yow bu dara dulul des lu dul yóbbu avance nga yëg ñu ne ah booy de nee na finalement kii moo ko mujj tëgg, fekk ne ñoom ñooy woo promoteur boobu wax ko loolu.
Proposé
Proposé ko. Loolu du yoon quoi, loolu rafetul. Ay kilifa ngeen, da ngeen am jabar am doom, lépp lu ngeen di lekk dafa war a lew. Ngeen xamee ko noonu, xaalis bi ngeen di lekk ñun ñoo ko moom, ñun ak mbër yi ñoo koy indi jox leen ko. Kon bu ngeen koy lekk war ngeen xam bu baax li ngeen si war a lekk lan la. Mais yéen seen bopp rek di jiital seen intérêt personnel, di rëy làmmeñ rek di wax di jaxase, loolu naayesul quoi. Xam loo xam ne jullit di ko def moroomu jullitam rek dafa ñaaw. Kon am na loo xamante ne war nañ ko jomb daal. Te wax nga ko léegi, ñetti fanu bàmmeel rek beneen affaire la. Boo naree jël dara teg ko ci sa moroomu jullit, war nga xalaat diggante ak sa borom. Ëllëg yooyu lii lu la ci mun a fekk. Mais tey gis ay doomu aadama yoo xamante ne ci loolu rek la ñuy dox, yàq nit. Nuñ la mun a yàqee rek dañ koy def, mu leen di jaral lu ne, di dem fu ne rek pour yàq la. Loo ci am dara. Mais xalaatal sa diggante ak sa borom. Ma dama toog ba ñu yónnee ma affaire yi, ma seetaan ko xool gis am na sama mbokk boo xamante ne ba moo envoyé affaire yi ma xool ko, ñu si bëri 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 dañ doon commentaire naan ko Ousmane jógal si sa bopp, yow ak say famille, nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Xoolal loolu, lu gën a ñaaw loolu ci xale bu ndaw, defu la waxu la.
Maanaam ci yooyu ñu doon génnee dañ ci gis koo xamante ne ni da nga koo xam mu bokk ci ñu xaatim suul ko foofu.
Ay xaatim yu bari suul ko foofu, te moom newul sax Sénégal. Ay nit a ko woo naan ko jógal si sa bopp, defal nangam, defal nangam, ñii di ci wax. Xoolal loolu, lan moo gën a ñaaw loolu ci koo xamante ne defu la waxu la, mu ngi ci liggéeyam di toppatoo ay waajuram guddi ak bëccëg, ci loolu lay dox, soxlawul alalu kenn. Mais bu ay nit jógee dem naan dañ koy yàq, di jël ay xaatim di yàq fameem, di ko bugg jaxase, mais yàllaa leen ëpp doole. Tey yàlla weer na leen, ndax lépp leer na. Lii rek war na leen jox leçon, lépp lu ñuy defati ñu xoolaat ko, xam ne tey booy bi moo leen di ëpp ay mbokk. Xam nga nit boo amee ñaanu wayjur rek am nga lépp. Bee paase noonu lañ def, dem jël Mora Morgan fay ko xaalis ne ko yàqal deru booy bi, waxal lii, defal nangam. Mora yuuxu fii naan day menacé booy bi, lu ne mu wax ko, te li muy wax gëmu si dara, da doon wax rek. Tey fu mu mujj da nga kaa déggati mu wax di yuuxu boobu. Ñoom ñi def lii xaatim yii nii ñoo ko fayoon xaalis ne ko defal lii, ñoom ñoo ko fayoon, xam nañ ne loolu du solution, ñi jëlaat xaatim yi yóbbuwaat ko foofu di ko def pour yàq booy bi. Ouzin, xoolal loolu rek yow si koo xamante ne nga ne yow jullit nga, da ngay jullit du jaamu yàlla. Xam nga loolu bon ak soxor mënul weesu loolu. Te yàlla ëpp na leen doole. Ku ñu xam rek ñu ngi fay jaar pour jéem a yàq famille booy bi ak booy bi si jëm boppam. Mais booy bi lii tiitalu ko, nekkul loo xam ne sax da koy dox di ko calculer, ndax lépp da ko delloo yàlla suñu borom. Commentaire yi ba mu ko gisee yow dafa ne bàyyi naa lépp si loxo yàlla, mais yàlla ate na. Ngay fay ay dit naan yàqal ma ko, nga jógewaat foofu di bindaat ay xaatim di ko yóbbaat say armel di ko suul. Bàyyi leen famille booy bi ngeen nekk si jàmm. Ñii mënoo leen si ñoom lenn, yàlla moo leen fi teg. Am yàlla yàllaay buur, ñàkk yàlla yàllaay buur, dafa jël yëpp delloo ko suñu borom. Mais boo leen jógee di dem di bind fu ne ngeen fay dugg guddi ak bëccëg pour jéem a yàq booy bi, loolu lu muy ndulool, Ouzin?
Bon ak soxor.
Bon ak soxor. Dafa am yoo xamante ne waa ji wax na ko, am na vidéo bu may seetaan mu ne lii waruñu sax xool muy am si armée du jullit. Ñi nga xam ne si ñuy mbokk lañ sax doo fa dem ba fekk fa loolu.
Waxantuma la ak ñun ñu ngi ne dañoo gëm Yàlla di jaamu Yàlla, nga fay fekk loolu. Bu subaa nga fay Mora Morgan, bu subaa nga dem fay keneen, bu subaa nga fayaat keneen. Yaa ngi xool yow fooy jaar rek ba yàq booy bi. Ndax lan? Ndax lan? Loo ci am ak loolu yëpp boo ko defee ci ay xaatim nga mujjuwaat. Ñun nag man lii nag laa mun a wax quoi, parce que xaw ma exact te fekkeewu ma bañ koy def, mais leer na ma ne man xam naa ne ñi fay Mora Morgan ñoo defaat lii ci booy bi. Mais kee moom alerté nañ ko ne ko na dakk, te déggatoo ko mu wax dakk na ci loolu, mu ngi ci leneen. Ñu ngi xaaraat keneen nag kay wax nag. Mun nga nekk bitim réew di wax, mais bu doon fii la ci réew mi, boo ko waxee ñun ñoo koy lijjantil suñu bopp, waaw.
Gis ngeen mbokk yi, noonu la demee tey. Fouta lañ seet si woon, waxtaan ak moom ci làmb, waxtaan ak moom li nga xamante ni difficulté yi am ci làmb wala boog yi muy dund ci làmb. Gis nañ ko ba ci fait divers yi, mu nekk lu am solo loo xamante ni nañu fàttalikuwaat bu baax a baax, nañu xam ne ñëpp ci Yàlla lañ jóge te et puis fan la ñuy dellu. Soo amoon kàddu yu mujj, lan lay doon?
Waaw, di gërëmaat sama staff ñi may àndal, di gërëm Xaasim bi nekk sama wet, ñu koy wax Bandam Laay Mairie, Tafa Duudu sama grand, ak Sadio Mané mi ne sama ginnaaw, Zidane sama doomu nday Massamba. Di gërëm ñi may àndal yëpp, sama staff yëpp, sama booy koñi Ousseyn. Man gis nga ma yow, boo ñëwee fekk ma fii, ay xale rek laay àndal. Billaahi, ñu nekk ay booy yu jàmbaar, ma jaral leen lu nekk. Dañuy sonn ci man ba ma xewlee, ñoom ñëpp ay daw bàyyi li ñuy def, xooluñu xaalis, xooluñu dara. Ñi dañuy pare nga yëgal sax di leen jox, ñu ne la soxlawu ma. Man li ma bëgg rek mooy nga avancé. Xam nga loolu rek dafa sedd ci xol. Sama booy koñi, booy casino yëpp maa ngi leen di gërëm, bàyyiwuma kenn. Groupe WhatsApp lañ ma tëjël di ci wax guddi ak bëccëg. Loolu rek dafa sedd ci xol. Ñooñu man awma seen fay, te pourtant gënuma leen. Mais damay ñaan Yàlla, yal na ma Yàlla may ñun ñëpp gudd fan ak wér. Te am naa yéene bu ma am si ñoom, mais bëgguma ko wax. Te lu ci kanam réewul bët. Di gërëm sama mbokku xaalpulaar yëpp, kala bio mbiime mbiimaami rek, maa ngi lay sant di la gërëm. Di gërëm sama waa dëkk, waa Galoya fa laa dëkk. Di gërëm sama famille yaay yëpp, di gërëm Naziru sama mag, madame Sall sama mag bu jigéen, maa ngi koy gërëm bu baax di ko sant. Di gërëm Alpha encore sama mag, di gërëm ñëpp, maa ngi leen di sant di leen gërëm, di leen Ouzin kontaan naa, mais affaire yi na yem fii quoi, moo gën lii moom. Bu amatee rek ñun dinañ ci jóg, te bu boobaa day.
Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.
Mise à la vente d'une Mercedes classe E 6 cylindres, carburant, essence, full option, année 2016, intérieur cuir, aucun défaut signalé. Contact 77 301 59 35 ou le 77 484 87 98.